Bienvenue à Bambey. Bambey, région de Diourbel. Mbokk yi, barab bi ñu nekk mooy barab bi nga xam ne nii lenn la ci bànqaas bu université Cheikh Ahmadou Bamba. Université Cheikh Ahmadou Bamba, vision wu Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, gannaaw bu way juram ba sampe élémentaire, moyen, secondaire, Serigne Mamour ñëw indi université Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk yi, l'employabilité des jeunes, Serigne Mamor bu yàgg la ci xalaat, gis-gis bi mu am ci taxaw gi ñu war a taxawu ndaw ñi ci ñu xam, waaye it ñu mën a jëriñoo ak di jëriñi ci seen xam-xam. Mbokk yi, Bambey, université Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk yi, ça c'est de la tomate fraîche. Mbokk yi, barab bi ñu nekk, mbokk yi, gis ngeen meññeenteef yi fi nekk lépp ak ni ñu ko liggéeyee ci wàllu xam-xam, di wane ne lépp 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 mën naa ne bu fekkee ne volonté am na. Loolu nag moom la Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada dégg ba bi ñu créé université Cheikh Ahmadou Bamba, électromécanique ca Ndakaaru, faculté des sciences des humanités ca Ndaam. Barke démb muy teg xeer wi nga xam ne mooy extension bi, rectorat bi ak cinq facultés, résidence des étudiants, restauration. Division bu am maanaa dem Ndar indi fa agro-industrie, tourisme religieux. Ñu ngi fii ci Bambey nag. L'employabilité des jeunes, mbokk yi, di problème ci àdduna bi yëpp. Serigne Mamor am vision ne xale yi bu ñu ñëwee, bu ñu fiy génn ak seeni licence, ku leen jëlul ñu liggéey it, ñu mën a jëfandikoo seen xam-xam, entreprendre, liggéeyal seen bopp. Université Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Bambey, mbokk yi, la ñuy ànd ak yéen, ñu wan leen li fi xew, wax leen ñaata promotion lañ fi formé, ñu génn ak seen licence, dem di jëriñ seen bopp, di jëriñ seen i wayjur ak seen xam-xam. Ñan ñoo fi nekk actuellement? Te fii ñuy wax ak yéen it, ñu ngi dalal ay gan bis ni ki tey, ci dalal leen ci ñu def seen choix ci fan lañ bëgg a dem ci bànqaasu université Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne lu mat 13 filières a ngi ci. Waaye filière bi ci nekk, mbokk yi, bu ñu noppee ci yow rek, booy génn di nga mën a liggéey mbaa nga liggéeyal sa bopp. Mbokk yi, loolu yaakaar naa mooy li mën a saafara xëyum ndaw mi ak jafe-jafe yi nga xam ne ni am na ci réew mi. Kon fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, fii ci Bambey, fii la ñuy tàggatee xale yi ci agriculture, nga xam ne mooy moteuru développement. Fii la ñuy tàggatee xale yi ci élevage. Fii la ñuy tàggatee xale yi ngir ëllëg ñu mën a am sunu autosuffisance alimentaire, ndax Serigne Touba dafa ne woon: damay bañ ku leen mënal sañal leen. Kon ñun waruñoo mën a jéggaani dara, nañu waajal sunuy ndaw rek. Xool leen, amul lenn lu ñu bàyyi ba ci jur gi sax, faggul nañ leen loo xam ne nii mën nañ leen di bay ci lu ñuy dundee. Mbokk yi, suuf saa ngi fi, Ndox maa ngi fi, xam-xam baa ngi fi. Bienvenue à Bambey, université Cheikh Ahmadou Bamba.
Moom lañ tuddee unité d'application pédagogique et d'incubation. Mooy lépp loo xam ne ay cours yi ngeen di jàng ci biir salle de classe yi, dem ci wàllu xam-xamu mbay ak itam lu jëm ci wàllu xam-xamu jur gi nga xam ne moom la ñuy saytu. Fii mooy unité bi nga xam ne moom la ñu réservé uniquement pour loolu, nga xam ci la ñuy defee les travaux pratiques. Ndax njàng, li ñu naan théorie, dafa war a ànd ak pratique pour mën a wér. Bu fekkee mbir mi moom dañ koy jàng ci salle de classe yi rek te gisuñ ko ci bët, ñaare dina jafe pour nga mën ci am expérience boo xam ne ëllëg dana la mën a jëriñ. Donc loolu mooy sababu périmètre bi ñu clôturer ko, réserver ko uniquement pour loolu. Donc périmètre bi, Malick Mbodj laa tudd, man maay responsable unité d'application pédagogique. Kon moo tax ñu ñëw tàmbali. Su ma leen présenté tool bi nag, Baye Saliou boobu mooy professeur Saliou, dinaa leen bàyyi ak moom li ñu def ci biir, moom dana mën a leeral yëpp lu jëm ci réseau irrigation bi ak culture yi nga xam ne moom lañ fiy def. Donc tool bi, périmètre bi 1 kilomètre la, di 1 hectare, 1 hectare la tool bi yaatu. Mais su ngeen ko xoolee ci ni mu tëddee nii, dañ ko diviser en quatre blocs. Ñeenti blocs yi, bloc bu njëkk bi féetee seen càmmoñ, ndax ni ngeen taxawee, moom dañ ko réserver uniquement pour di def fii wàllu maraîchage. Bloc 2 bi fële ca kaw, foofu la ñuy wax carré de collection arboricole. Suñ fa àggee, da ngeen gis ne ay garab lañ fa def, ay xeeti limon ak ay agrumes en tout cas. Te ci biir inséré nañ fa itam lu jëm ci wàllu maraîchage, da ngeen ko gis. Bloc 3 bële ca kaw, moom lañ tuddee bloc boo xam ne c'est réservé aux incubateurs. Incubateurs yi mooy ñi nga xam ne jàng nañ ba seen cycle àgg, def nañ seen licence 3 ba am seen diplôme, mais demaguñ affronter le monde du travail, maanaam amaguñ ci luñ jàppandi. Sëñ bi dafa réservé bloc bee, bàyyee leen ko, nga xam ne xam-xam bi ñu jàngoon mu bañ leen a rëcc. Bu ñu ñëwee mën nañ leen a jox foofu ñu fay defal seen bopp seen essai ci seen i jumtuwaayu bopp. École bi di leen accompagner. Saa yi ñu fa defee lu mat benn at, 2 at, ba xam ne seen xam-xam gën a dëgër, su boobaa ñu libéré leen, beneen promotion bu génn ñëw jël seen place. Donc bloc bu ci nekk 1 hectare la. Quatrième bloc bi nag féetee nii mooy mbayu ñax mi ñu leen doon wax. Fii ñax lañ fiy bay. Bande bi bële nga xam ne moo amee ñax mu kowe bi, loolu moo malal falfa la tudd. Moom mooy sëñ Saliou, yaakaar naa dina leen leeral lépp ni mu tëddee. Li ci topp ay kii xeet beneen bu ñuy wax panicum. Ndax boo xoolee bële, jot nañ ko fi fauché quatre fois, te gis ngeen ne mu nekkaatee ca kaw. Donc day ñax moo xam ne boo xasee ji ba mu sax, bu ngay roose, boo daggee jox say jur ñu jëfandikoo, soo roose mu demaat. Bu gàtt bi fauché nañ ko trois fois, te day dem ba gudd ba nga xam ne boo ci duggee duñ la séen. Donc parce que ferñeent yi ci nekk mooy gën a mën a dundal jur, surtout ñi nga xam ne vache laitière yi nga xam ne day produire lait, parce que am na vache yoo xam ne dañuy produire ay 15 litres de lait par jour, mais kii dafa nekk xeet boo xam ne dafa ëpp ferñeent yu mën a dundal jur par rapport ak ñax ordinaire yi nga xam ne mooy am. Donc carré bi uniquement loolu lañ ko réservé. Bu ngeen xoolee nag ca gannaaw, danañ fa dugg après, mooy extension bi. Foofu am nañ fa 1 hectare 75. Dañ fa def extension réseau hydraulique, forage ba foofu la. Fii système bi ñu doon utiliser mooy teen bi. Bu ngeen avancé tuuti dinañ ko gis. Dañ fi plongé woon benn pompe, installé suñu goutte à goutte pour di mën a assurer arrosage gàncax bi. Mais extension bi mu ngi ci ginnaaw, danañ ko gis, dañ ko soog a tàmbali, bugg fa def yeneen xeetu mbay itam. Ngeen xool fii, bu ngeen xoolee ay garabu tiir la, loo xam ne kenn mosul xalaat ñu tiir ci biir Sénégal fu dul Casamance. Mais ministère de l'Enseignement supérieur moo amoon benn projet boo xam ne jàppale ci sëñ bi, indi li ne nañ ko fi essayé. Ci nawet bi nag la fi ñëw, ñu ngi koy préparé pour wàllu jëmbat. Suñ ko jëmbatee pare nag, mën nañ defaat yeneen culture ci biir, ndax écartement yi mooy tax moo ñu koy permettre. Donc loolu moo fi nekk. Yaakaar naa ne bu ñu demee ci gannaaw sëñ Saliou, yooyu yëpp danañ ko gën a mën a leeral, dañ ci mën a xóot. Léegi
Fii nii carré bi di ngeen gis nii, fii la ñu defee cours pratique yi, maanaam lépp loo xam ne da ngeen koy def tey ci classe fii ngeen koy def fii. Carré bi pour loolu rek la. Léegi li ngeen gis ni pomme de terre la, am na ñoo xam ne mosuñu koo gis. Léeg-léeg tomate la, am na leneen luñ fi defoon ak salade ak yooyu yëpp dañ ko fi def, mais lu pare bu jeexee ñu dindi loolu def leneen. Donc ci ginnaaw fële mbayum nawet mi tamit dañ ko doon def, mais dañ ko doon roose, parce que fi mu toll nii gerte gi bay ko noor moom moo ëpp njëriñ que nga bay ko nawet, parce que boo ko bayee noor coono bi bariwul, te it li nga mën a jaay di nga jaay trois fois wala quatre fois njëg. Kon ñii ñun moom la ñuy def fii. Irrigation bi goutte à goutte lañ koy def. Li ngeen gis ni pomme de terre la, tomate baa ngi fii, mboq baa ngi fii. Li mooy parcelle boo xam ni ñi fiy nekk seen cours pratique yëpp fii lañ koy def. Donc moom mooy ngeen gis nii, lii lépp ay système d'irrigation la lañ gis. Daan na yooyu ci ginnaaw noonu ay garabu tiir la, mais ay tiir yu gàtt la yoo xam ne Casamance rek lay am. Léegi nag dañ ñu ko jox pour ñu essayer ko, bu ñu génnee ci biti dinañ leen wax fi ñu ko waajal. Léegi nag bu ñu ko fi doxalee ba mu mën a dox, kon dañuy jàpp ni lu mën a dox ci Bawol fenn foo ko yóbbu Sénégal war na faa mën a nekk. Donc essai la boo xam ne dañ ko bëri Casamance lañ ko baaxoo gis, mais buñ ko indee fii ba mu dox, kon mën nañ koo yaatal ci Sénégal yëpp. Donc loolu moo nekk fii premier carré bi. Donc mi ngi nii. Donc ñi kii boo gasee pomme de terre comme gerte la rek, boo gasee daanaka da ngay gis benn doom pomme de terre ngay jiw, mu jox la 10 wala 20 doom. Donc loolu mbarke mbay la. Doom bi ngay suul, bu paree mën nga cee am, booy sullee mën nga cee am benn bu nekk 10 doom ba 20 doom. Donc benn saak boo ko amee mën nga cee am 10 saak pomme de terre. Yooyu moom lañ fi am. Bi ñu weesoo jënd ndox, teen bi lañu gas. Moo amoon benn pompe. Pompe bi mooy arrosé lii yëpp. Li ngeen gis nii yëpp goutte à goutte lañ koy def par aspersion, mooy tourniquet yi. Donc teen bi moom moo daan def loolu, mais léegi comme nañ forage, forage bi la ñu mujjee connecté directement. Nga xam léegi lii teen bi doon def, léegi pompe bi la ñu génnee yóbbu ko fële ci forage bi. Léegi forage bi mooy alimenté. Léegi forage bi, parce que teen bi lii rek la mënoon doxal, mais dañu am suuf si ginnaaw te teen bi mënta jël lii yëllee. Bi ñu demee ba xam ne forage mënta ñàkk, ñu def forage bi boole koog teen bi, nga xam ne li nekk ci biir dina mën a continuer, li nga xam ne ci ginnaaw tamit aménagé na ko, dina mën a def. Donc nañ gis forage bi. Donc réseau bu goutte à goutte bi, ñi fiy jàng si après, étudiants yi ñoo koy monter seen bopp. Ginnaaw bu ñu jàngee cours bi ba pare, ñoom ñoo ñëw def ko pratique. Donc lu ngeen fii gis nii ñu def nii, étudiants yi ñoom ñoo ko fi def. Dégg nga, carré bi, ñi nga xam dañuy def mbayum arboriculture fruitière, fii lañ koy def. Léegi nag suuf dafa jafe, jafe na jafe goo xam ni li ngay am moom rek ngay am, te bu doon nu amee boo ko séddoo yow ak say rakk, li ngay amaat tey day néew. Donc boo xoolee logique bi léegi, nit ki da ngay am ba tool boo xam ni da nga ciy defi garab di mën a bay ci biir, nga am ñaar yëpp day ànd. Li ñu baaxoon jël maraîchage mu beru, garab yi beru, loolu sakkanul. Léegi dañuy def garab yi ci biir ba pare jël maraîchage bi def ko ci biir. Fii boo xoolee dañuy fexe ba lépp loo xam ne garabu meññeent la ci réew mi ñu dajale ko fii. Li ngeen gis nii ay garabu màdd la. Màdd dañ koo baaxoo Casamance, mais mays nañ koo bay fu ne, parce que fi mu toll nii lii ay garabu màdd la. Léegi ngeen gis ne am na orange, am na mandarine, am na pamplemousse, am nay mango, am na lépp. Donc lépp loo xam ni meññeent la ci réew mi, dañuy fexe ba nga xam ni moom am na fi. Parce que xam lu tax ñu koy def, étudiant bi ñëw xam ni orange, mandarine, pamplemousse, loolu lépp lu leen wutale ak nan lañ koy greffé ak lan la ñuy def loolu. Donc lii carré bi carré de collection la. Donc am na ci pax yoo xam ne def nañ ko, li ngay gis ni ay grenade la, am nay pomme cannelle, am nay coco, am nay garabu tiir, am nay garabu tàndarma, am na lépp. Donc y a tout lañ def fii ba pare nga jël kaani gi def ko ci diggante bi. Donc di nga mën a continuer di def yow maraîchage bi ngay def, garab yi bu ñu meññeen nga jël li ngay jël, sa maraîchage continuer. Donc yow dootoo du loo xam ni mbay moo xam ni ci taw bi rek ngay dépendre. Gannaaw dépense moom bis bu ne la, Donc da ngay def système boo xam ne bis bu ne, saa su ne nga mën a am li nga xam ne tey jii moom mooy tax say soxlay bopp nga mën ko lijjanti. Donc lii mooy carré de collection bi, dañ koy defaraat. Yii garab yii nii ay 3 ans rek la am, mais toppatoo bi au départ ay 4 étudiants lañ amoon, moo teewoon ñu def ni. Mais garab yi ngay gis nii, yii nii yëpp boo ko xoolee benn bokk ceeg sa morom. Mango yële nag ay dañ koy def rek, mais dañuy tamit bu ñu demee ba ci kanam tamit dañ koy greffé, xeetu mango bu ne ñu am ko. Nga xam ne tey jii ku ci bëggoon am greffon tamit da ngeen dina la wan ni ñu koy greffé ak nan lañ koy defee. Ok, donc bii mooy carré de collection boo xam ne dañ ciy associé.
Waaw.
Ah.
Waaw kan.
Fii nii carré bi ngeen gis nii, bii nii moom la leen ko Baye Malick doon wax, mooy carré boo xam ne dañ ko jagleel étudiants yi nga xam ne jàng nañ ba pare. Boo jàngee ba pare, liggéey rek moo ci des, mais njàng moom du doy. Léegi ñun dañ ne woon ñi nga xam ne génn nañ ba pare, dañ leen di wutal foo xam ne ci la ñuy gën a tàggataat seen bopp. Moom la ñuy wax incubation. Nga xam ne ñoom bu ñu ñëwee dinañ gën a tàggat seen bopp, ndax boo génnee ci marché bi, nit ki bu lay fay day am résultat, te résultat yi souvent bu sooxee mën nga am jafe-jafe. Ñu ne loolu jafe-jafe yooyu ba léegi nga koy am ak ci biti, mën nañ ko tàmbalee am fii. Nga xam ne dañ leen defal carré bi, ñoom ñuy bay. Ñun ñi nga xam ne professeurs yi lañ, lu leen ci jaaxal ñun ñu tàggat leen ci. Seen rakk yi nga xam ne fi lañ nekk tamit di ñëw ci ñoom di gëstu, ñoom ñu leen di encadrer ba nga xam ne yow boo génnee, boo fi defee at, boo paree ba lu nga xam ne tey jii rëccoon na la ci formation bi, mënoo ko woon, nga fexe ba tàggat boobu nga mokkal ko. Boo paree nag mën ngaa génn dem liggéeyal sa bopp wala nga dem liggéeyi. Sa rakk yi nga xam ne ñoom ñooy génn tamit, ñu may leen chance ñoom itam ñu mën fee tàggataat seen bopp. Fii moom maximum un an nga fiy def, mooy carré de collection. Bu paree, carré d'incubation bu paree, jàpp nañ ni formation bi nga def ak diir bi nga toogaat fii, soo ci nëppee dëgg-dëgg, boo génnee mën ngaa opérationnel. Donc loolu moo taxoon ñu créé ko. Boo xoolee étudiants yi génn, ñoom ñoo ko fi def. Lii tamaate la, lii soble la, lële kànja la. Boo xoolee lépp goutte à goutte lañ ko def, parce que fu mu toll nii xam-xam fa la toll. Fu 20 nit di toppatoo, kenn nit rek moom moo koy toppatoo. Xam-xam bi fa la yow fa la toll fu mu toll nii. Donc boo gisee lii mooy incubation, comme ni mu leen ko wax, benn bi TP yi ñuy def maraîchage, cours yi fa lañ koy defee. Fii carré de collection la pour mbaaru meññeent yi. Fa la ngeen di gis nele fi ñuy bay ñax la. Kon ñax yi ngeen gis nii bokkul, mais ñax mi mën na faa def 10 at. Saa boo daggee roose mu jebbiwaat, saa boo daggee roose mu jebbiwaat. Boo gisee nag yi, ñaare nawet la ñuy am meew, noor du ñu am meew, parce que ñax mu tooy mi dong la. Mais bu nekkee mën nga am ñax mu tooy noor ak nawet, say nag lu la neex ñu may. Donc élevage fi mu jëm dootul loo xam ne dañuy jël di sàmmi. Ni ñuy def ginaar def ko ci poulailler di ko jox aliment, noonu la ñuy def nag, defal ko mbaar mu set, muy lekk di naan di tëdd. Li nga bëgg nga def ko ci, moo xam embouche bovine la, moo tax moo xam maraîchage. Parce que pour problème mooy dajale gi ñuy dajale neefere boobu, mën nga cee def biogaz, mën nga ko jël yóbbu ko ci tool yi, ndax fu tool li ñu seetlu neefere gi sax daanaka nit ñi moom la ñuy togg. Kon boo jëlee sa tool def ci loolu, ndeef yi bala ngaa ñëwaat fekk ñu dajale ko toggee ji ko. Kon lii dajale gi muy dajaloo nga koy def noonu, mën nga cee liggéey. Donc foofu la ñi seetlu daaw kii nu mu tudd président Macky Sall bi mu ñëwee fële de Kayel, culture yi lañ doon def promotion, moo nekkoon thème bi, la promotion des cultures fourragères. Donc lii wàllu élevage, ñoom dañ leen ciy tàggat. Yéen ñi def agriculture tey dañ leen ciy tàggat, ndax tool boo fa nekkee mën ngaa def loo xam ne tey jii mbay mi, parce que li ñuy bay nii yëpp des fi yëpp man jur gi mën nañ koo lekk. Neefere yi nga xam ne neefere jur gi la, moom la ñuy defaat ci tool bi. Kon sàmmkat bi moom mooy nekk baykat en même temps. Néewaa na nga gis baykat boo xam ne amul sàmm, ndax lu mu bon bon liggéey yu bari jur gi moo koy def. Te jur gi tamit donc moo xam fas la, moo xam nag la, moo xam xar la, moo xam lépp. Donc loolu lu lëkkaloo la, moo tax fi mu toll centre bi ñu def agriculture élevage, mënuñu leen dissocier. Donc fii mooy incubation bi. Am na ñoo xam ne bu ñu ci tolloo fii, seetlu nañ ni boo gënee tàggataal sa bopp moo gën, jafe-jafe yi ngay am fii moo gën nga am ko feneen ci biti.
Mooy technique bi ñuy jàng, xam-xam bi ñuy jàng pour mën a def tool bi, toppatoo ko toppatoo bu mucc ayib. Boo demee ba ca cëppaandaw ga, la nga ca doon séntu mu mun la jural njëriñ lu bëri.
Donc ñu leen joxe benn exemple bu tuuti rek, nga xam ne mbay li ci nekk kenn mënu ko wax. Gis nga soble bi tey, 1 hectare soble mën nga ci génne 35 tonnes wala 39 tonnes. Benn hectare. Fii danaa leen tool bi 1 hectare la, mu ne boo ko defoon lépp soble mën nga ci génne loolu. Dama dem tout dernièrement benn village bu nekk boori Gàtt, ñu am périmètre maraîcher. Ñoom ay planches lañ def 10 mètres sur 1 mètre. Planche bu ne neen dana génne deux sacs de soble. Sac bu ne au minimum dana génne 42 kilos. Waa ji ñu doon jaay kii bi mu ngi am 86 planches, 80 planches. 80 planches yi, boo xoolee presque li tamaate bi toll ci la toll. Dana ci récolter 6 tonnes 725 kilos à raison de 400 francs le kilo. Donc lu toll nii rek dana ci récolter, dana ci am 2 millions 800 et quelques. Kon yow boo amee 6 hectares def sa arboriculture, dugalaale sa maraîchage ci biir, li nga ciy am, am na ñoo xam ne sax bu ñu amee liggéey dañ koy bàyyi ñu consacré ci tool. Kon loolu il faut ñu xam importance boobu, ndax liñ ko xam ne ci ba looy ci du def rek mujj ga ngay séntu xam la nga cay am. Parce que départ bi investissement yi dana diis, ndax booy installé goutte à goutte, buy ci àll bi nga bëgg a def énergie solaire dana diis, mais boo ko xasee installé jeex na, te li nga ci amee incha Allah dana la fajal sa yitte. Te niñ ko waxee nga boole ko sa xam-xamu diine, yaakaar naa ne li sëñ bi wax ingénieur imam day nekk loo xam ne day doon quelque chose de concret.
Mbay cee gerte, dugub la ñuy jàpp, mais weesu na loolu, parce que ceebu kese ñànkatang dong nga ci mën a def. Bu amul tege loo ciy teg, daanaka du taxul mu am solo ah. Alors que mën ngaa bañ a lekk ceeb te lekk ba suur. Kon mën ngaa jël ay légumes wala nga def nangam lekk ci ba suur, ak ay fruits, def salade de fruits wala salade de légumes lekk ci ba suur. Kon ça veut dire que bu ñuy wax mbay, mbay de façon globale la. Lépp loo xam ne tey jii nit ki bu xëyee jant soo, jant bi suba ba jant soo, lu ñuy bay rek la ñuy lekk. Nit ñi lekkuñu carton, lekkuñu plastique. Nit ñi lu ñuy bay la nit ñi lekk. Donc te mun ñoo bañ a lekk ba ñàkk bañ a lekk. Kon ça veut dire que mbay mi de façon globale la. Donc loo xam ne tey jii attanoo ko 4 mois ngay bay, toogaat 8 mois, léegi dañuy bay 12 mois sur 12. Lu génn nga teg, lu nga teg ci leneen. Donc fii nii ni ngeen koy gis nii, 12 mois sur 12 nii lay may. Lii bu paree leneen ñëwaat. Léegi étudiants yi nga xam ne ñoom bi ñu fi nekkee at mi yëpp da ngay gis gars yi di bay benn. Boo ñëwee mën ngaa jege ñëw jàpp ci yow, bala ngaa génn sax am na yu bëri yoo xam ne di nga ko miin. Donc ginnaaw jàng gi nga koy jàng tamit di nga ko miin ba soo génnee fii moom li ci gën a am solo mooy ku fi génn war ngaa mën a defal sa bopp dara. Déjà loolu rek déjà acquis la, parce que njàng moom métier moo tax ñuy wax finalité. Man bu ma nekkee docteur ingénieur agronome, kee nekk docteur médecin, kee nekk pharmacien, njàng finalité mooy métier. Da ngay jàng ba am kayit am métier, mais jàng ba yëy kayit amul solo. Ah, loolu moo fi bari, mooy njàng moo xam ne yow mën laa jëriñ, mënoo cee jëriñ nit. Njàng moom daanaka taxul moom solo. Li tax ñu doon xaar nawet sunu borom bi mooy ndox mi rek moom moo béy. Bu nawet bi weesoo dañ ko daan bàyyi ba nawet déwén, mais léegi am nañ fi forage. Li mooy forage bi, pompe mi ngi ci biir, lii lépp installé nañ ko. Yemuñu ci installé lii, léegi fu mu toll nii lii nekk ci biti mën nañ ko bay noor comme mën nañ ko bay nawet. Yemuñu ci, mais forage bi li muy génne ak teen bi nii dañ ko connecté mu nekk ci teen bi. Léegi day continuer fii nii 1 hectare et demi moom la ñu arrosé ba pare, moom mën naa jëlaale lii en charge. Donc fi ngeen gis nii comme élevage la ñuy def, côté bi ngeen gis fii poulailler yi fi la ñu ne, bâtiment nag yi fa la ñu nekk, lépp loo xam ne élevage ñoom côté bale lay nekk. Moo tax ñun ñu yemale ko fii, mais dañ leen fi dugaloon ndox parce que dañuy soxla ndox. Kon li nga xam ne wàllu mbay mi la, fii lay commencé jëm nii. Li ngeen gis nii étudiants yi ñoo ko doon préparé. Lii fii la ñuy def garabu tiir yooyu, mais du ñu yem ci def ci garabu tiir yi, dañuy bayaale ci biir. Donc li ngeen gis nii étudiants yi ñu ngi commencé di installé. Kon lii lu ci dolli ko waat ci teen bi lañ nekkoon di jënd ndox ba mu yàgg ñu am teen, teen bi doyatul, mais fu mu toll nii am nañ forage boo xam ne tey jii mën naa jël en compte lii wala leneen. Donc li ngeen gis nii yëpp extension bi la. Donc fii la kii bi yam ak biir école bi. Donc dootu ñu yamati ci biir, Mais fi mu toll, liggéey bi toll na foo xam ne il faut ñu génn ci biti, lépp luy suuf loo xam ne centre bi moo ko moom, dañu fexe ba mën koo exploiter.
Macha Allah, dëgg la. Tey du ma étudiant de. Tey moom administration.
S'il vous plaît, ñii ay étudiants troisième, ñi pare nañ seen formation L3, ñoom ñoo fi nekk.
Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen dalal jàmm yéen gan ñi. Ñun ñooy door a pare ren licence 3. Ñu ngi fi nag depuis 2017 lañ fi ñëw. Fii lañ defee année préparatoire, def fi licence 1, licence 2 ba licence 3. Ñu ngi door a pare suñu stage bi le 26 février bi passé. Waaw, avec li culture yi nekk si biir noonu, ñun ñoo ko fa installé pendant bi ñuy def suñu stage bi. Réseau bi tamit ñun ñoo jàppale Sëñ Saliou bu mu ko doon installé. Waaw, daanaka bi ñu paree ci aspect théorie bi, ci la ñu song aspect pratique bi nii. Am na yoo xamante ne tamit vice versa la, da ngay def théorie di def pratique en plus. Mais après, ginnaaw bi ñu génnee ci théorie bi, depuis lors ba tey ñun ñoo nekk di continuer kiiwu pratique bi. Daanaka moo ñu fi bàyyi nii ba léegi. Waaw, incha Allah.
Kon mën ngeen demal seen bopp?
Pour l'instant nii moom mën nañ demal suñu bopp. C'est sûr et certain bu ñu joxoon ferme moom, mën nañ ko gérer suñu bopp. Waaw, loolu moom.
Lan ngay wax si ñii di doog a ñëw nag?
Waaw, gars yi ñii di door ñëw nag, li ma leen Waaw, li ma leen di wax nag, wax dëgg Yàlla moom, fen neexul.
doog a ñëw it xaw ngaa jaaxle.
Sénégal amul fu, àddina bi sa laa amul fu neex. Ñun bi ñu fiy door a ñëw, ñun ñëpp daanaka kenn dëkku fi. Mais ñun bi ñu fiy door a ñëw, weeru koor la ñu tombé, tàng jër, metti. Mais tamit boo bëggee dara, da ngay def dara. Xam nga, il faut nga bàyyi dara door am dara. Fii neexul, mais xam-xam mu ngi fi. Bu la xam-xam taxee jóg nag, noflaay da nga koy tege nële, nga góorgóorlu pour xam-xam bi. Ñun loolu moo ñu fi téye ba léegi. Bi ñu fi doon ñëw, ëppoon nañu nii trop fuuf. Mais ñi nga xamante ne gëm nañ li fi nekk, góorgóorlu, ñoom loolu moo leen fi bàyyi ba bis ni ki tey. Mais rëccuwuñu fi li ñu fi doon toogee.
Tey lan ngay wax jeunes yi nga xam ne jàpp nañ ne fii kenn mënu fee tekkee, te ngeen ñëw fii jàng fa loo xam ne tey arab ngeen jàng?
Wax dëgg Yàlla moom, man li gën a tax man topp ma université arabe bi, dama bëgg a wan waa Sénégal ne ñun arabisants yi du liñ ñu jàppee rek, ñun ñoo ko war a dindil suñu bopp. Arabisant nga, arabe nga war a jàng ci ay jàng kaamil, ñun loolu ñun ñoo ko fi défi boobu ñun ñoo ko war a dindi. Mën nañ leen wan ne langue war ñoo mën a bloqué. Formation yi fi nekk yëpp ñun war nañ ko mën a def, mais arabe la nga jàng war laa mën a bloqué. Te loolu wane nañ ko lii. Ñun li ñuy jàng ni en français lañ ko jàng, te ñun wax dëgg Yàlla looñ si jox en français ñun dinañ ko mën a gérer. Loolu moom du problème. Di wax gars yi, incha Allah, képp koo xam te ne daal yëf yi maanaam ñor na la, du bu la ay Bambey dafa tàng, Bambey dafa kii, bu mu la teree ñëw jàng. Xam-xam daal mu ngi fi, te ay prof yu baax ñoo fi nekk. Te wax dëgg Yàlla gars yi fi nekk, administration bi tamit macha Allah, ñoom dinañ la accueillir ni mu waree.
Boo génnee ku la jëlul nga liggéeyal, nga liggéeyal sa bopp.
Nga liggéeyal sa bopp. Wax dëgg ñun ñii nii bu ñu doon xaar ku ñu jël doole ñu fekk, ndax par nañ depuis février, mais ñun ñoo fi téye suñu bopp.
Gën a téye
Ñoo fi téye suñu bopp pour gën a téye métier bi. Parce que fii tamit bëgg nañ fi marqué suñu empreinte. Bëgg nañ bu ñuy génn UCAB bi, keneen ku fi ñëwaat di visite fekk fii ñu changé xar kanam bi ba mu normal, ñu door a dem bàyyi. Loolu moo ñu fi jàpp ba léegi.
Di leen wax ni it mbir mi yombul, ku ne leen yomb na it mu ngi leen di nax, waaye it xam-xam a ngi fi. Ndax biñ fiy ñëw daanaka ñun ñi fi ñëw ñëpp ñoo yéen a yem, tête vide lañ fi ñëwee. Waaye tey macha Allah mën nañ ne tey fu mu taxaw fu ne mën nañ faa wane suñu bopp. Ndax lan? Xam nañ li ne ci ñun. Ndax nit doone mën naa lépp, waaye di nga ne xëy na am naa kilo yu nekk ci sama bopp ba tey jii fu ma dem dinaa ko mën a wane sama bopp. Waaw, kon bokk na ci li nga xamante ni loolu bokk na ci li ñu fi indi ak objectif yi nga xamante ni tax nañu ñëw fi. Am na ñoo xam dañ fiy ñëw, ñëwuñu fi pour liggéey, pour ut liggéeyu état, mais dañ fee ñëw pour jàng, buñ génnee mën a liggéeyal seen bopp, demal seen bopp, xam-xam bee leen ñor. Man bokk naa ci ñooñ, te bokk na ci ñi nga xamante ni moom ci ñi sepp ma ginnaaw ñëpp bokk nañ ci loolu. Te aussi ñu gëm ni maam njàngum agriculture warul nekk ni man damaa war a jàng rek ma pare état moom war a liggéeyaloo.
Dafa nekk liggéey boo xamante ni facteur bu yaatu la.
Ëpp njëriñ sax.
Ëpp njëriñ lépp loo xamante ni ngay liggéeyal sa bopp di ci tekki. Te tey maam Thierno Mountaga wax na ko, maam étudiants yi bàyyi leen ñu di sous-estimer ci arabe ak nangam, ndax tey am na loo xamante ni ñun mën nañ ko tey fii di ko def. Maam ñi nga xamante ni jàng nañ ba master di jàng maam agriculture, ñun yaakaar nañ ni mënuñu ci. Buñ demee ak ñoom ci terrain bi, dañ ñuy bàyyi foofu. Dem nañ ci ay yeneen ferme yoo xamante ni bokkul fii ak yeneen place yoo xamante ni maam ay état ñoo ko moom, yu mel ni ay ISRA ak yeneen yoo xamante ni dem nañ yeneen diwaan yoo xam ne dem nañ fa ay stage, def fa stage yu am solo maam. Mais étudiants ya fa mosoon a jaar te ni nga xamante dañ koo jàng, maam jàng termine jàngee kii école bi nga xamante ni française la, def S2 ba génn ñëw, ñu envoyé leen ci yeneen université yi, ñun ñu envoyé ñu fii, yore luñu dara.
مدى المنى والهدى
والأمن والرخاء لمن به أمسي أنسى يومنا وغدا. مدى المنى والهدى والأمن والرخاء لمن به أمسي أنسى يومنا وغدا. مدى المنى والهدى والأمن والرخاء لمن به أمسي أنسى يومنا وغدا. وبالله وبالمنتقى سرافا لغير ذات أنا وزور ونكادا. مدى نبي رسول الله كرماني وفيد حلمي